Voilà, donc Bouba, yow yaa ko res.
Buuba moo ko res.
Donc 5 minutes yi Marianne ak gan gi moom sama doomu baay la, voilà.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko dalal, mu di jaaraale si yow, di ziar waa Ali Imran yëpp. Yaakaar naa da ngeen am benn événement très rapidement boo xam ni moom ngeen di organiser lendemain Tamxarit. Ñu bàyyi la nga nuyoo rek, nga ñëw ci, incha allah.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di yital ci nuyoo bi sama doomu baay. Xam naa di jéggalu lu Alaaji Buuba.
Waaw. Non, bu ñëwul woon sax dinaa la fonk we, mais doo toog parce que après man la ñuy indil ay demande d'explication.
Waaw, dëgg. Waaw, di jéggalu ci malentendu boobu. Ah, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wax ñu ngi leen di suivre chaque jour, di leen topp vraiment, macha Allah, émission bi am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Tey nag dañ fi ñëwoon di waajal suñu benn programme bu ñuy def Ashura, bu ñuy def lendemain Tamxarit fële ci terrain Castor.
Ah, comme bi ma wax léegi nii, am na bu ñu wax léegi, macha Allah, macha Allah.
Waaw, comme bi nga wax nii léegi nii, waaw, ñu ngi koy organiser terrain Castor.
Terrain Castor.
Association bu ñuy wax association Ali Imran, nga xam ne Oustaz Alioune Sall moo ko jiite. Waaw, association bi nag mi ngi juddu depuis 1996. Waaw, ñu ngi ko commencé woon nag ci buntu kër Oustaz keroog.
Seenu ma la ak Oustaz Alioune Sall barki démb, wax nga dëgg, xam ne ma la mag laa léegi, xel mi day fàttu,
Waaw, ñoo àndoon. Dëgg la. Ah déedéet, nekk goo mag nag.
Mbokk feeñ na papa.
damay naax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi nag ñu ngi ko doon defee ci buntu kër Oustaz, lu mat ay 20 personnes, 30 personnes di ko def.
Waaw.
Léegi ñu dem ba nga xamante ne ñu ngi koy yóbbu terrain Castor. Dinañ louer à peu près ay 3500 chaises, mais du tere nit ñi dañuy taxaw tellement que nit ñi dañuy bëri, parce que Ali Imran dafa nekk benn association bu nga xamante ne dafa spécial, parce que association la bu ëmb murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñi woy intellectuel yi nga xam ne ñu ngi ci biir association bi te mënuñu lire arabe, mënuñu bind arabe, mais dañu ñëw uniquement pour xam seen diine, xam li Yàlla wax, xam li Yàlla tere. Léegi nag programme boobu vraiment moo taxoon tey, moo waraloon suñu teewaay bii tey, ah, pour siiwal ko. Bien vrai que nag nit ñi xam nañ ko parce que lu yàgg la.
Ah oui, parce que Oustaz Alioune Sall mooy Sénégal.
Waaw, lu yàgg la, loo xam ne depuis 1996 la ba
Dëgg la.
Waaw,
léegi. Vraiment nit ñi xam nañ ko, mais nag liñ naan siiwal du doy.
wallahi, wallahi.
Bëgg tamit nit ñi jàpp ci, parce que oustaz benn objectif la am, muy région Sénégal yëpp naa fa am daara. Léegi nag amagum nañ neuf daara, non quatre fonctionnels. Yeneen yi nag ñu ngi koy liggéey, pareeguñu. Waaw, ñu bëgg nag vraiment ñëpp ñëw jàpp, comme temps bi dafa gàtt, dañ koy tënk rek.
Waaw.
Waaw, ñëpp ñëw jàpp ci, parce que
Est-ce que am na numéro téléphone wala adresse wala je sais pas yi ñu xewal léegi, ñoom Facebook ak ñoom seen, pour ku ci bëgg a bokk, ndax Oustaz Alioune Sall moom.
yëpp am nañu site bu ñuy wax site boo xam ne 3w la aliimran.net. Waaw, am nañ ay groupe WhatsApp, am nañ ay numéro téléphone. Association ku ci bëgg a bokk dañuy jënd carte de membre 1000 francs. Soo jëndee carte de membre 1000 francs, chaque mois ngay cotiser 1000 francs.
Très bien.
Waaw, 1000 francs yooyu nag moom la ñuy jël di ko tabaxee daara, di def yeneen programme, parce que du Ashura rek la ñu am comme programme.
Waaw. Daara yi, macha Allah.
Koor gi xale yi mbokkal alxuraan dañ leen di defaral benn fête, ñu tari wane seen bopp.
Waaw.
Koor gi tamit heure bu ñu wooree ba moom 10 fan, association bi day organiser ay ndogu, di ko jox nit ñi, rey ay xar, jënd ay ganaar, togg jox nit ñi ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Am na tam beneen programme muy gàmmu. Su weeru gàmmu ñëwee rek, premier samedi bi dañuy gàmmu foofu tamit terrain Castor. Am na tam beneen conférence bu ñuy wax conférence Liberté 2 bi, mooy daara bi nekk Liberté 2.
Liberté 2.
Daara boobu moo ñuy jàngal ñun suñu genre gi, ñi nga xam ne rawoon jàng bi rawoon na leen ba ñu màgg.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Chaque dimanche fa la ñuy jàngee 9h ba 13h pour jàng seen diine. Waaw.
Yaakaar naa bu weesoo sax ñaan yi nga xam ni moom ngeen di def ci Ashura bi, dafa amaale benn thème boo xamante ne moom ngeen bëgg développer jëm ci élection yi pour gën a wàññi tension yi nga xamante ne moom lañ ciy faral di.
Waaw, c'est vrai. Ren nag ñi ngi jël thème général boo xam ne dañ ne le rôle d'un citoyen musulman dans une société. Léegi nag comme journée bi deux parties lañ ko def, première partie bi Oustaz Dame Ndiaye bu 2STV moo koy waxtaan. Ñu def le vote, droit ou devoir, responsabilité d'un citoyen musulman, pour nit ñi xam seen droit en tant que jullit, lan la Yàlla wax ci vote bi. Deuxième partie bi mooy cas au Sénégal, cas du Sénégal. Waaw, donc ñu ci waxtaanee vote bi pour nit ñi xam daal, comme ñu ngi jëm ci élection, incha Allah rabbi.
Macha Allah, en tout cas kontaan nañu lool.
Waaw, dañuy tënk rek daal, parce que comme Pape xajal nañu suñu doomu baay.
Waaw.
Waaw, ñu tënk ko noonu rek, xam naa beneen yoon ñu gën ko
Dina gën a yaatu, incha
Incha
yaatal, gën ko leeral,
allah,
Allah, incha Allah, incha Allah.
incha Allah rabbi.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
incha allah. Amin, amin.
Amin yaa rabbi alamin, amin.
Nuyul ñu oustaz bu baax.
Dina ko dégg incha Allah, incha Allah, incha Allah dina ko dégg.
Waaw, nuyul ñu oustaz bu baax, oustaz Alioune Sall. Ah.
Nee na fi nga mujjee.
Waaw, wallaay dama ko fàtte. Bu ma fàttaliku woon sax ni gis naa la ak oustaz Alioune Sall et que moom moo la yebal, dina ma jaral déborder ba pare def demande d'explication.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax oustaz Alioune Sall toll na noonu.
Pourtant jokkoo naa ak soxna Mariane, xam naa moo ko fàtte.
Soxna Mariane waxuma dara, moom ay ayoo ma ci moom démb, moo tax xam naa expliqué wu ma.
Looloo tax kon.
Waaw.
Démb ayew ma.
Dëgg la, dëgg la.
Mbokk yi, mu ngoog. Donc débordé bi décidé par la direction des programmes ci teewaayu Bouba Ndour. Donc du photo Pape Samba Thiam, du photo Pape Cheikh Diallo. Ça, c'est une précision bu jëm ci direction générale ba. Voilà, merci à tous. Fii la ñuy jaaree jeexal Yeewu Leen.